Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek foofu ca Cour suprême daal dinay dakkal décision bu ARCOP di Jean Michel Sène ak AEE mi nga xamante ne rek moom ab entreprise bu ñu dippee Power Sénégal daat nañ leen débouté jarale ko ci directeur général bu Agence sénégalaise rurale di agent. Kii di Jean Michel Sène daal dinay am nag gain de cause ci mbir mi nga xamante ne rek jotoon nañu ko tranché nag jëmale ko ci wetu AGER, ñeel nag dooraat liggéeyu yees yi. Bu ko defee rek ñu daal di dakkal lépp loo xamante ne rek joxe woon nañ ko mu ñeel marché yi ngir nag courant mun a am ci gox goxaat yi. Kii di Jean Michel Sène nag daal dinay wéyal nag projet électrification lu toll ci 1700 villages yoo xamante ne rek war nañu am courant. Ci audience bi nga xamante ne rek avocat général bu Jean-Louis Paul Tupane moom ci jëmmi boppam rek daal dinay rangé wu nag ci côté entreprise bi ñu duppee AO Power Sénégal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daat nay gis ne rek amul benn urgence wala benn nouveauté ci élément bu nu mel. Ñu fàttali leen rek AGER ci jëmmi boppam rek moom la ñuy jagleeloon boobu les procédures ngir mu defaraat nag dogal bi nga xamante ne rek ci numéro 24 2024 bu 21 novembre 2024 ñu fësaloon ko ca Cour suprême mi nga xamante ne dafa rejeté woon nag boobule demande nag ginnaaw bu mu dakkalee woon dogal bi nekk 2 fan ci weeru octobre ci atum 2024 jëmale ko ci ARCOP. Mu nekk décision boo xamante ne rek niki 2 fan ci weeru octobre ci atum 2024 ARCOP ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di joxoon nag ab ordonné, dañ ko daal di joxoon nag ab sursis boo xamante ne rek dafay daal di exécuter nag marché bi, ndax ASER ci jëmmi boppam rek dafa bañoon a produire yenn justificatif relatif yu ñeel boobu les dépenses yu nekk 37 milliards yu ñu jotoon a décaissé jarale ko nag ci banque Santander. Mu nekk composition boo xamante ne rek cour bi ci jëmmi boppam daal dina koy changé. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.